Waaw, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp. May wax Mame Gor Diazaka rek ne yow tontuwuma la ci turu kenn nag, tontuwuma la ci turu kenn. Dama lay tontu ndaxte doomu Casamance la. Dama lay tegal sa vidéo nga déglu ko yow sa wàllu bopp, après ñu ñëw ci tontu bi.
Ousmane Sonko dama ko xam. Xam bi mooy dafa moom ñun mënuñu dëkk Dakar, juddoo fii, màgg fi, mu jóge fële, mu jóge fële, mu jóge fële, ñëw fii, yaakaar ne moo ñu gën a yeewu.
Voilà, ñun comme ñun waa Casamance, kenn ku ne am na fi nga jóge Sénégal. Ñun dañu wax ne du ñu tooñ kenn, waaye boo ñu tooñee rek nga gis ñu, parce que adduna bii boo fi nekkee ñu lay tooñ, ñu lay dóor, di la def lu ne, yow ngay bañ a fayu, lool baaxul de. Lool du loo xamante ni lool lu baax la, parce que nit moom bu nekkee di la tooñ bis bu ne, di la dóor, ngay bañ a fayu, lool Yàlla sax lool àndu ci. Da nga war a taxaw nga def dara. Donc yow Mame Gor Diazaka, fi ma lay njëkkee rek mooy sa reewande yamale ko sa biir kër, sa kër baay, foofu nga koy yamale. Yow doo Baay Faal, doo nandite, doo dara. Waaye nag li ma la bëgg a xamal mooy Mame Gor Diazaka, booy wax na ngay contrôler bu baax a baax say wax. Fi mu jóge fële, waaw, jóge fële, yow da nga foog ne yow fi nga nekk ak fii président Ousmane Sonko jóge, yow fi nga nekk moo gën fi président Ousmane Sonko jóge. Xam ngeen yéen ay seytaane ngeen, ay naafekk ngeen, ay nit ñu bon ngeen. Yow yaa réew rek, yow xamoo sa bopp. Mais nag gis nga fi nga yegg si nii, foofu ngay teeralee nag, fii ngay yamal fii. Xaw ma nu ma koy waxee ci wolof, parce que lii vidéo bi dafa baax sax ma wax ko ci soose, te dinaa ci def si soose pour waa Casamance comprendre sa reewande. Da nga war a génn yow Mame Gor Diazaka nga rectifier sa wax bi. Boo ko rectifier wul, boo rectifier wul lii nga wax nii, parce que lii ngeen di def di yàpp waa Casamance, yéen da ngeen ñuy fontoo. Li ngeen bëgg a indi seen njiit bii di Macky Sall, lu mu leen bëgg a dugal seen bopp mooy pour indi fii ay problème xeet. Loolu du fi am de. Yow ma Mame Gor Diazaka, li tàngal sa taat yi nga xam. Yow da nga réew, yow Mame Gor Diazaka, yow xamoo sa bopp. Yow da nga war a dem nga jongiwaat, xaw ma ndax jong nga wala jongo. Booy wax na nga xam ni ngay waxee. Waxal ku la neex, président Ousmane Sonko ñépp a ko bokk Sénégal, ñun loolu ñun waxuñu ko. Mais booy wax ba ci boole Casamance fi mu jóge, yow da ngay nandite. Yow boo doon nandite di nga taxaw fii di fen ci télévision yi, nga mel ni xaw ma li ma la war a wax. Mame Gor Diazaka, bu ñu fontoo, dégg nga li ma la wax. Nga yam sa place, yamal sa kër baay boobu, xaw ma nu mu la yaree. Yow yaa xamadi waay, yow yaa réew rek. Xamal sa bopp sa waay, xamal sa bopp. Di la wax rek ne sa reewande sa biir kër baay lay yam, yaa dégg, sa biir kër baay nga koy yamale. Jërë ngeen jëf. Maa ngi jéggalu ci saagay nag ci bépp sénégalais, ndaxte dégg ngeen bu baax li mu wax. Ma tegaat vidéo bi ngeen déglu ko.
Ousmane Sonko dama ko xam. Xam bi mooy dafa moom ñun mënuñu dëkk Dakar, juddoo fii, màgg fi, mu jóge fële, mu jóge fële, mu jóge fële, ñëw fii, yaakaar ne moo ñu gën a yeewu.